Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñuy tàmbaleeg yéen, ñu jox leen tuuti leeral ci lii nuy def te am ñu jàpp ne war nañ ko bàyyi. Danaa leen jox ñaari référence ci taxawaay ñoo xam ne mën naa wax ne ñoo ciy sama référence. Kenn ki Alaaji Abdou Aziz Sy la tudd, da baax. Ki ci des Cheikh Mourtada Mbacke la tudd, rahmatullah alayhima. At yii ma am di def ay vidéo, ñoom at ya ñu tolloon di dox ci soxlay askan wi moo ko ëpp fuuf. Ñoom màggetoon nañu daanaka ba tële, te man màggetuma, tëlewuma, alhamdulillahi rabbil alamin. Kon liggéey ci toolub suñu borom tabaraka wa taala moo mel na kon moom amul retraite. Dem rek ba nga xam ni mënatoo, nga xam ni mënatoo, suñu borom continuer di la bindal yool bi nga xam ni moom nga doon demee ba jeexal, ba nga fiy jóge, suñu borom day continuer di la ko bindal parce que tële moo tax nga bàyyi ko. Loolu laay ñaan Yàlla ci lii may def. Li fekk maa ngi ànd ak samam xel, di ànd ak kàttan, Yàlla may ma wér, ma tal ko ndax soxla yu ma bañ a wakk. Incha Allahu, lu ci xew ci diine jeeg valeur yeeg réew mi ñu bokk, danaa ca waslu àq. Ndax nag lii may def, man mii koy def moom xam naa li may def lu mu doon. Réew mi nag mooy réew moo xam ne mi dama ciy waxtaan ak démb sama benn doom, sama xarit Moustapha Sylla la tudd, nekk ca France. Bokk na sax ci li ma gën a suggéré, li ma gën a xelal waxtaan ci mbir mi. Réew mi tuuti kon boo toogoon guddi di xalaat ci fi mu toll, diggante 60 ba 70 at ba 100 at jëm kaw, soo moytuwul, soo dee boroom xel, danga naan réew mi amatul yaakaar. Kon waxtaan wi bu ñu koy def, dama bëggoon ku ci xam fu ñu mën a yaakaar ci réew mi, bu dee ci commentaire la, bu dee ci vidéo bu ñu mën a def, ñu wax ko. Man day ci ñuy jëkk a gindiku ci lay bokk, dana bokk ci liy dalal samam xel. Ndax bés bu ma xëyee suba toog ci sama keppaar wala ma tëdd guddi di xalaat, sama xel dafay jaxasoo. Xam naa sax feneen ci àddina foo mën a dem daanaka yépp a yam léegi, waaye fu tane Sénégal, soo demoon tey jii ca ña nga xam ne ñun ñoom lañuy xase yenn jikko ak yenn ñàkk diine, soo moytul foofu ngay fekk jikko yi ngay xemmem ak diine ya ngay xemmem. Bu ñu dikkee nag ci yi tax ñuy jàq, yi tax ñu amul njàqare, mën nga ne ñeent, mën nga ne ñett, benn bi dugg ci benn bi: diine ji, jikko yi ak dundin wi muy koom-koom. Kon valeur yi ñëw dugg ci biir jikko yi. Ñun dey foog nañu ni diine ji ñu am fii ci réew mi tuuti kon loolu tubaab di wax toisé, dañuy toisé sunuy nawle yi ñu bokkal Afrique gii sax.
Yaakaar nañu ni ñoo ëpp diine Congo, ñoo ko ëpp Cameroun, ñoo ko ëpp, parce que ñooñu ak ceddo moo gën a bari ci ñoom. Waaye diine christianisme ba mu ñëwee ci ñoom, muy catholique, teewul gëm nañ ko, di ko doxal sax, di dem ci église, waaye teewulee na yor ay jikko yoo xam ne xëy na méngoowul ak yenn valeurs yi. Ñun ñu yaakaar ne ñun ñoo tane ñooñu, nawloowuñ leen ci wàllu diine. Bu fekkee ne ñoo leen tane ci nattukaayu kaw, léegi nañu indi nattukaayu diine. La góor ga waxoon rekk, Sénégal bala ñoo mën a yor seen diine wodde ko aada. Bu dee wodde aada la rek, ñooñaat ci aada ja dafa xaw a noot seen diine. Tey aada moom bari na luy ñaawal diine, soo demee danga ko cay génnee, waaye bari na luy rafetal diine, soo demoon ci aada mën ko faa fekk. Xaadimu Rasul dafay wax naan: man talaba al wusula lil jalil falyactasim bi sunnati rasul bi ay yulaazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an sabil yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Nee na koo xam ni kii daal dangaa nekk ci kaw suuf, xam ni am nga rapport ak sa boroom, moo la bind te bindeew la ngir lenn lu dul nga jaamu ko, nga bëgg koo jaamu ba am ngërëmam. Nee na dangay moy ci sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga jàng ko, xam ko, ànd ak ku la cay wettali. Jàngoo ko, xamoo ko, demal ci ku la ko jàngal, ngeen ànd di wettali ko. Fal yaatasim bi sunnati rasul. Ñu ne ko noonu nan la? Mu ne bi ay yulaazima, dangay taqoog mutian, toppkatu Yàlla boo xam ne laa yamil, du jeng, fi zahirin wa batinin ani sabil, du wàcc yoon ba ci zahir. Soo gisee jëmmam xam ni waajaa ngi, waaye bala nga xam ni waajaa ngi dëgg-dëgg sax, nga yendoog moom wala nga fanaan ak moom wala jotaay bu gàtt, bu waxee rek nga xam ni waajaa ngi. Ñu ne kooku nu mu lay def? Mu ne yaquuduhu bil ilmi wal ibada. Nee na moom day su lay wommat, xam-xam la lay wommate ak jaamu Yàlla. Kama yurabbihi bi tarkil aada. Nee na bu lay yarit, dalay yar ci aada yi nga xam ni mën nañoo gàkkal sa diine, mu fexe ba dindil la ko. Waaye kooku day fekk yatlubul wusul, day fekk koo xam ni kii dafa bëgg moom Yàlla, Yàlla ñor ko, diineem ñor ko, waaye koo xam ne c'est le cadet de ses soucis, loolooy li gën a ñàkk solo ci li mu soxla. Fen wu neex moo ko gënal dëgg gu wex. Njub ay fen ko ay tappale ko ko gënal. Wutoo xam dara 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 lu jëm ci sa diine, moo tax nga jël diine ja tayle ko keneen koo xam ni kii wallaahi yaa gën a xam ni tanew la, yaa gën a xam ni tanew la, ndax lenn luy rapportu diine sequ leen ko. Déedéet, bari na fi kuy ànd ak nit ne nga moom nga topp, mooy sa sëriñ, te wallaahi xam nga xel ne li nit war a def ci nit diggante sëriñ ak moroom ma def ko ci yow. Jàngalu la, yaru la, yeewu la, jubbantiwu la, tegu la ci wenn yoon wudul kaay di def ay njaaxum. Parce que li ko waral mooy dafa bokkul ca gaaña. Kullun min al qawmi cheikhun aalimun wariun, minhum murabbin bi azkaarin wa xaalaati, minhum murabbin bi xaalin waxdaha abadan, minhum murabbin muraqin bil ishaaraati. Nee na boroom xam-xam lay doon bu ragal Yàlla, Nee na mën na laa yar ci jikko, parce que da ngay dikk muy di gis li muy ne, nga ànd ci ak moom, ne ci ak moom, muy jikko yu rafet, waxin wu rafet, waxin wu yiw. Nga xam ni entourage am boobu, dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es la. Wax ma koy àndal, ma wax la sa jikko. Waaye lii xew léegi ñëpp gis nañ ko. Jotaay bi daal du àggee lu dul ci tàllal leen loxo yi ñu ñaan. Looloo leen boole. Loola nag moom la Xaadimu Rasul doon wax naan: wa in lam tulaaqi muslihan fal taktafi bi ma bihi nas xiyaaru salafi wa huwa shariatu nabi al Mustafa salla musalliman alayhi zul wafa wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim bi sunnatin wa aqsita. Nee na boo demee nag ba gisatoo ku jag ba mën laa jagal, koo xam ni kii jikko yi ñu soxla mu mën koo def ci yow neewul ci moom, taneew la ci jikko, waxutuma la ak xam-xam, taneew la ci jikko, waxuma la ak xam-xam. Bu la tanewoon ci xam-xam te taneew la ci jikko moom waxuñu, musiba day dikk. Dalaa war a tane ci jikko, tane la ci xam-xam, mën laa gàgganti. Du ngeen wax waxi masala, du ngeen wax lu jëm ci alquran, du ngeen jëm dara. Yéen daal rapport yi ngeen seq xam ngeen ko. Bu tëgg jotee ngeen di andi tëgg, di fecc, di fettasu, di nekk ci caaxaan. Lii mooy mbir mi. Mu ne na xam boo demee ba gisatoo nag kenn ku mel noonu, la nga xamakus néew ci sa diine, ndax nag am na loolu mënta ñàkk, fexeel ba jëfe ko. Di jàpp ba set, di julli sa kemt lay, di góorgóorlu, di woor. Soo amee sarax nga sarxe, toppatoo say wayjur ak sa njaboot, rafetal sa digganteeg say dëkkandoo te jéem a dunde saw ñaq. Loolu mooy sunnatul Mustafa al bayda. Waaye diine ji mooy bi gën a tumuranke ci réew mi. Yooyu dafa ñorul nit ñi. Fii mooy fi nga xam ni fii mënees na fee dépenser ay millions ci ay caaxaan. Diine moom bokk ci, déedéet. Kaay leen def lii ci diine ji. Wallahi ñu Yàlla baaxee dëgg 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 ñooy jóg spontanément nag. Boo leen ko waxee ak yàkkamti, di la ko jox di jooy, di la ko wax di jooy. Alxuraan misaal nañu mel noonu. Waaye am na koo xam ni kii 10,000 du la ko jox te ma ngay séddale 50 millions ci foo xam ne fii haba am mansuura. Day naaw mel na sunguf suñu wol waroon cee togg bu laax bu neex, ñu jëri ko, ngelaw li yóbbu ko. Boo demee ci jotaay yi ñuy tudde diine léegi nii, ña gën a ñàkk diine lañ fay yëkkati ak di laale jëfe nag loo xam ne laalewul ak diine dara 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 daray diine dara, caaxaani àddina rek. Soo ñëwee ci jikko yi, ñun ñi nga xam ni Yàlla dogal na xëy na dootuñu ay xale, fekk benn génération, ñaari génération, ñetti génération, ñu ngi ci suñu ñetteelu génération ñun. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci ñeent, fekke nañ ko. Àddina nag yàgg na ci dëng, yàgg na ci jikko yu bon yu ñaaw, moom la judduwaale. Ñaari doomu aadama yu jëkk yi dañoo rayante ci iñaan ak soxor ak yu ni mel. Waaye cey suñu réew mi tey ji dafa dépassé imagination. Soxorante, iñaanante, yóbbu nit ci sëriñ joxe turam, foofu la ñaaw teef mën a yam. Soo ko mënul nga yàqub deram, wax ci moom loo xam ni ku ko gis xelam ca loolu lay jëkk a def dem. Bu séqoon akub noonam sax nga dikk faral noon ba, donte moom dañ koo tooñ jalgati àqam. Di xawente sutura. Jëf amul ci benn jëf bu ñuy defati léegi bu am sutura ci wàllu jikkoy doomu aadama. Benn jëf ju amatul sutura, ngistal rek. Kenn amatul yërmande ci keneen. Xam nga ku mën a tëdd guddi denc ay millions, te mu wóor la ne am na koo xam ni kii wopp ji muy waaja dee nii, sa millions yooyu mën na koo faj. Wallahi am na ñoo xam ne mënuñoo am million, ndax loolu seen conscience mayu leen ñu koy fanaanoo. Da ngay fekk kay ku amub jal nga dolli ko ca jalam ba, Yokku dal yokku jal moo la gënal dimbali ku nekk ci njàqare. Te kenn ku ne ci ñun am nga mbokk mu sës rëkk, waxuma ngay wutib jàmbur wala dëkkandoo. Bu dee jikko it ñàkki teggin. Gune yu tuuti ci réew mi ñooy saaga mag ñi. Xale boo ci seqal yaay daw, yow mag mi yaay moytu gune. La waaji waxoon, xale moom bu ragalatul mag na ko mag ragal. Xale boo ci seqal dana la wax loo xam ne lii soo moytul tribunal ngeen di mujj, wala boo amee doom ñu fajal la ko. Nañu defoon ca Kawlax. Ñàkk teggin, ñàkk xorma. Li Yàlla xormaal xormaaluñ ci dara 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 dara. Ñàkk kersa, bët bu dul rus. Lu ne nga ñeme koo wax, lu ne nga ñeme koo def. Lu intime sax war a xew ci biir néeg dañ koy indi ci pénc. Waxuma la ak néeg de, waxuma la ak ëtt de, ci pénc mi. Ay jigéen toog di nettali ni ñuy sëye, lan la ñu war a def ca sëy ba. Nga dugg ci série yi, yéen a ngi koy gis, saagante ndey. Barki démb am na ci koo xam ne kii fang la wax mu wotal ma sama nangam. Yépp ñu bàyyi ko ci. Mbokk amatul, classe moo am. Koo classool daal mooy sa mbokk. Koo xam ni kii du sa classe, bokku leen dara. Soo melul nenn ci biir famille, kenn du la jox cër, duñu la boole ci dara. Kon ku yebu teel a xam sa bopp rek it nag. Boo ñëwee ci wàllu koom-koom, bés bu ne muy gën di metti. Mu mel na kon mbugalum suñu borom xanaa mooy waaj a ñëw ci suñu kaw. Wala yaasu billah, bés bu nekk day gën a metti. Ñëwee ci wàllu wér gu yaram, boo duggee ci hôpital yi, képp ku Yàlla nattoo ngay xëy di dem ci hôpital, da ngay fàtte sa bopp. Wallaay ba nga fay gis lu ne nga fay gis. Te ñooñu mooy ñi feebar ñu mën a faj. Am na ñoo xam ne ñu nga tëdd ca kër ya, mënuñoo faju, ticket bi leen di dugal ci hôpital sax mënuñu koo jënd. Boo dikkee ñu dolli la ci analyse wala ñu yóbbu la rajo wala scanner. Nga xam ni presque phase ba nga xamee ne ca ngay demee hôpital, da ngay dem ba nga xam ne rek bakkan bee fi des. Nga daw daldi góorgóorlu, xëy na ñenn ñi jàpp ci xëm, boo ximmiliku ngay ximmee hôpital. Bés bu nekk hôpital day gën a jaxasoo. Ma dama fa am ñu fay liggéey, di fa dem, di fa nemmiku samay bokk. Kon loola dara ump ma ci. Yar bi amatul, éducation. Ci école lañ daan bokk, liñ daan éduquer. Man dama ragaloon suñu maître. Yàlla na ko Yàlla yërëm, monsieur Diop, monsieur Dramé, monsieur Seck, monsieur Latouf, moom fekkewu ma ko tuuti laa ciy xam, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Nga xam ne élève ñemewul woon dimanche soir ngay dajeeg sa maître ci mbedd mi. Lundi matin yow lay jëkk a woo. Njàng mi bon, yàqu. Bu maître yeeg professeur yi mënta làkk français, loolu ku ci sikkub élève danga koo yeb. Sécurité bi nag ñëpp teg nañ ci seen bët. Bés boo xamee ne yaa ci fan yi yàggul Cees, ñaata yoon lañ fi rey kenn ki, motoom lañ doon nangu ba xale yee taal ko. Ki ci des jigéen ju xëy suba dem di liggéeyi daani dooleem, ñu rey ko. Insécurité bi moom kenn ñemeetu la jóg 2 heures, 3 heures du matin, 4 heures di wuti say soxla. 6 heures sax boo ko jógoon ñu kar la. Te ñoom ñi ngi ci sécurité, ñi nga xam ne ñoo ñu war a may sécurité, ñoom ñi ngi ci sécurité moom bu mat sëkk moom. Te bu ñu feebaree ñu yóbbu leen foo xam ne fii ñun suñu loxo ak suñu tànk jotewu fa. Man ndox mi nga xam ne moom lañ daan fay ci sama kër gële, man fii ma nekk teen laa am, waaye fee ma xam ndox moom, wallahi ñi ngi may dégg, sama njaboot lañu. 6000, 7000, am na sax ku doon wax naan ndax yéen da ngeen naan. Facture bu mujj bi mi ngi ci 28 000. Kon ku ma ne wàññeeku na, man daf may jaaxal. Te wóor na ma ne defuñu fa benn liggéey bu tax mu yokk. Benn liggéey bu tax mu yokk amul. Li may wax nag du ma waxi waxi caaxaan, sama njaboot di ma dégg. Électricité noonu.
Dégg naa ñi fi nekk ñi ngi def wala yéene nañu. Waaye ku yebu ne leen nag na bar. Kuy muñ ay at, di muñ ay at, ba ki nga yaakaaroon ne moo la ciy génnee ñëw, boo muñee at ak genn wàll muñ nga. Kuy wallu kuy lakk wala muy lap, ñaar ñooñu da ngay bar. Loo gaaw rek yéex la. Kuy lakk ak kuy lap, loo gaaw rek yéex la. Réew mu mel noonu laa wax ni c'est un pays qui ne fait plus rêver. En tout cas peut-être ceux qui veulent autre chose, ñi bëgg leneen, ñi bëgg leneen. Waaye ku bëgg fii jàmm ak xéewal ak yokku, tu ne rêves plus de ce Sénégal. Parce que citoyen yooyu nga xam ni ñoo nekk ci seen bopp, jikko yi rafetul, diine ji rafetul, nekkin wi rafetul, dañ leen a bàyyi ci seen bopp ñuy cacambal def lu leen neex. Ki leen waroon a teg ci yoon muy yoon ba fii ñu toll mi ngi doxal doxalin wow méngoowul ak lañuy xaar. Loolu faaw ñu soppi ko. Waxoon naa ko fi yàggul bi ñiy soog a ñëw, ma ne leen lu ngeen mën a defar te defaru leen jikko yi, wàcc ngeen ko. Boobaak léegi nag jikko yi dafa gën a bon, nit ñi mën a xam mel na dañoo gën a xabtalu, wax lu bon, def lu bon, nekk ci lu bon, ay caaxaan ak i tappale, liggéeyuñu, bàyyiwuñu nit ñi liggéey. Kon ku xam loo yaakaar ci réew mi yaa ko xam. Man àgg naa ci daanaka foofu sama yaakaar da cay jeex. Lii ma ciy waslu àq akus néew, bañ a am paxta sama digganteeg suñu borom ëllëg subhanahu wa taala. Wax naa ko te duma tay ci di ko répété, loolu ma ci boole. Wolof yi di wax Youssou Ndour a ko doon fekkee ma ci boole, fekke moo ma ci boole. Waaye wax ji ngay wax sax daanaka danga naan amatul xorom, jaru ko ngay wax tamit. Waaye boo ko defee soo moytul la daloon Yunus moo lay dal. Yàlla yónni la ci xeet nga dem di woote di woote ba yàgg nga yokkot daw baleen fa. Ñun nag kenn yónniwuñu, waaye sañu ñoo bàyyi, sañu ñoo bàyyi. Dañ ci waslu àq di góorgóorlu suñu kemt lay kàttan, ndax lu mu gàtt-gàtt am na ñoo xam ni ñoom lii ngay wax akus néew am na lu muy jeexital ci seen xol ya. Waaye soo fekkoon dangaa yëkkati 100 daanaka danga naan 20 ca 100 ya su matee ba mat. Li koy firndeel mooy boo defee vidéo boo xam da ngay wax ci diine, soo amee 1000 vues dawal ba fattu. Boo waxee ci loo xam dafa laal benn scandale, yaa nga ca 10 000, 15 000, 20 000, 30 000 vues. Loolu firnde la, loolu firnde la. Nga xam ni nit ñi kon li leen ñor ñi ngi ci. Am na ko ma ne prends soin de toi, effectivement je le fais parce que nag nul n'est irremplaçable. Boo deewoon tey it sax njabootay dee rek ñàkk rek ñoom, ñeneen ñi dañuy dem ci leneen. Kon tey leewu ma sama bopp de, li ma ci mën laa ciy def. Ba tolloog nag damay gayndeew xare boo xam ne bii man léeg-léeg ñeyu xare sax laay wax, boo xam ne bii lu mu metti metti rek ma góorgóorlu. Moo tax léeg-léeg ngeen seen ma ma nekk ci état boo xam ne ña ma bokkal sax dañu naan moo yéen moom tal nay vidéo, parce que dañuy xam la ma nekke woon biig wala bërki biig wala tey ci suba. Waaye Yàlla mi mën a fay, Yàlla nu defal payu àddina ak àllaaxira. Lii nuy def ku mu ñor jàppal ne sunu mbokk nga fii ak fa ñu jëm ëllëg. Ku mu ñorul it nag la doon gën a yomb mooy nga bañ a koo seetaan, nekk ci leneen, ndax forcé wu ma ci kenn nag, wax dëgg Yàlla forcé wu ma ci kenn. Su fekkoon ne dama koo def pour wutub xaalis, bés bu ma xëyee suba génnee benn vidéo, ñeneen a ngi koy def, ëpp ñu moom xel, sujet yi ñuy wax it gënuñu ma caa xam. Defewu ma ko pour wutub xaalis, ndax ku ne xam na ne vidéo YouTube da koy fay. Waaye duma def lu ne ma wax ca, lu ne ma dugg ca. Ñi jàpp ne damay wax sax, jàpp leen ne waxuma lépp, ndax damay ku maandu nag, ku jàmbure. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.